Mais am na leneen loo xam te ni, Pape, comme que ñu ngi wax ci immigration clandestine.
Waaw, mooy lan?
Am na suñu benn naataango buy Pape Ndiaye. Mu ne dafa am yenn ci ay opposants yuy financé lii di immigration clandestine. Yéen ci ngeen bokkam déet? Weddi tuuma de aayul, dañuy laajte rek.
Ñun man mosuma jàpp ne Pape Ndiaye ñun lay waxal.
Ah, opposition daal la wax, te yow dama jàpp wala nekkatoo opposition.
Non, opposition laa nekk, mais déggoo, dama ne Pape Ndiaye li mu wax.
Lan la wax?
Jàpp ma ne yàpp nañu. Xanaa xam naa opposant yi am xaalis lay wax sax. Bu moon bay tuumaal ay opposant, déjà ñun amuñu xaalis bu ñuy jox kenn. Beneen bi mooy li ma jàpp.
Mooy lan?
Mooy et ça repose le débat sur l'indépendance de la justice. Pape Ndiaye keroog, procureur de la République daf ko waroon a woo.
Da ko waroon a woo.
Waxuma nag, waxuma pour ñu wax li may wax nii, c'est très profond. C'est-à-dire que waxuma pour charger nit wala dara.
C'est ça quoi, parce que yu mel noonu bu ñu ko déggee ci
Mais dañ ko waroon a woo dañ ko waroon a woo pour déglu ko.
D'accord, comprendre.
Waaw, laaj ko ne ko li mu wax fan la ko teg ak ñooñu ñan lañu, parce que loolu c'est criminel, crime la, crime la bu mag bu dee am na.
Ah, xanaa mag mu toog kay di wax, xanaa war naa mën a nekk.
Waaw, mais loolu procureur de la République nag, procureur de la République, procureur de la République yooyu bu ci defoon taxaw seetlu day am solo lool.
Ci kanam raw li déglu ko rek.
Waaw, nga xamante ni dinañ ko woo, laaj ko ne ko: ah, yow de source d'information nga, nangam nga, nangam nga, ndax dans tous les pays du monde les journalistes d'investigation mais sont auditionnés, hein, de façon permanente, soit par l'Assemblée nationale, soit par le Sénat bu dee dëkk yi am Sénat, bu dee fii xam naa Conseil économique et social la waroon a doon. Ñu def ay série d'auditions yoo xamante ni de audition nag du auditer, dañ lay auditionner, déglu la.
Audition ne veut pas dire que ne dañ lay auditer.
Dañ lay auditionner, déglu la, ne la li nga wax fan lañ ko teg. Mais le procureur de la République effectivement, parce que Sénégal suñu géej yëpp ay sëg la. Donc il est évident que bu nit ñëwee ne Samba wala Demba wala ñàngam ak nangam, ñoom am na ci ñuy jox ay xale pour ñu dem ci géej gi, pour faatu ci géej gi, mais loolu dafay laaj procureur de la République mu autosaisiru, daal di koy woo, déglu ko, wax sénégalais yi ndax sëñ bi li muy wax am na wala ndax amut. Su amut ñu teg ko ay daan, su amee ñu nekk at diw ak diw ak diw ñoo koy def.
Am na solo, Pape. Looy jeexalee, Pape? Loo bëggoon ñu aborder ko te aborder wuñ ko peut-être?
Xanaa sant sunu borom bu baax a baax a baax. Moom mi nga xamante ni moo ñu permettre ñu am jotaay bi. Ma jàpp ne jotaay bu am solo la, waxtaan bu am solo la ñu def.
Merci beaucoup.
Di leen gërëm aussi très sincèrement, du fond du cœur, di remercier surtout borom kër gi, ndax li tax ma koy remercier du lum ma defal, defaluma dara. Li tax ma koy remercier mooy dafa gëm entrepreneuriat, gëm aussi leadership des jeunes, parce que gis naa ni jeunes yi di émerger ci lieu de travail am, mu leen di mu am confiance ci ñoom aussi, di leen dénk ay responsabilités, ndax képp ku la jox micro, teg la ci kanamu caméra rek, jox na la responsabilité bu mag.
Dëgg la.
Te moom xam na ne responsabilité bi li muy diis diis, moom bi mu gàddoo ko gën a diis, ndax moom moo la wóolu. Donc loolu dañ ko ciy féliciter, di ñaan sunu borom mu dëgëral ko, gën ko yaatal. Ndax média, encore une fois, presse bu indépendante lu am solo la ci réew, avec des journalistes indépendants et intègres, lu am solo la. Donc di jeexale aussi di gërëm sénégalais yépp nag, yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew, ci gunge bi ñu gunge ci phase bi ñu nekkoon depuis le 22 avril. Saa bu ñu tourné rek gis nañ sénégalais yi ci suñu wet. Saa bu ñu tourné fi mu ne nii sax, li ñu gën a am jafe-jafe bi ñu gën a am mooy xëy na sénégalais yooyu yëpp bëgg ñoo gis te mënaguñ ñoo gis, bëgg ñoo dalal seen dëkk yi te accès guñ ci seen dëkk yi, wala bëgg ñoo dalal bitim réew ci fi ñu dëkk te ñun boobu ba tey mënaguñu faa dem, ndax liggéey bi nga xamante ni moom moo ñu tënk ci biir réew mi. Waaye ñoo ngi leen di jox dig daje balaa yàgg ne dinañ ñëw seet si leen, gën a waxtaan ak ñoom, gën leen a feeñal suñu yéene, gën a feddali suñu kóllëre ak ñoom pour le 25 février ñu jël réew mi dénk ko les serviteurs, dénk ko seen candidat bi nga xamante ni léegi candidat du peuple lañ koy wax. Ñëpp nangu nañ ko te jàpp nañ ne am nañ yéene ak yërmande boo xamante ni ci réew mi, sénégalais yi dinañ ñu nangul loolu, gunge ñu ba ñu soppi réew mi ba nga xamante ni immigration clandestine dootul am. Kon su boobaa, bés boo fi dajaleete, bés boo fi dalalee politicien, du waxtaanee sunu ndaw yi dee ci géej gi, waaye day ñëw di waxtaanee li nga xamante ni moom mooy li réew yu mag yëpp di waxtaanee.
Pape, ndax noppi na ngir toog ak beneen candidat?
Pour?
Génn xam-xam, ñu xam ne lii élection yi ñu jëm ni xam-xam
Mais bien sûr, le candidat du pouvoir sax su bëggee.
Mooy Amadou Ba.
Bien sûr, bien sûr, amul lenn liggéey bi, sëñ bi.
Woo ko ci caméra.
Liggéey bi, non, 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 liggéey bi Suñu ci parewul woon, duñ ci dugg. Damay wax tout le temps gars yi may defandool politique di ci waxtaan, ma ne leen politique, ku parewul doo ko def.
Ci côté yëpp.
Ci côté yëpp. C'est-à-dire que liggéey bi, li ñuy laaj pour nekk président de la République, saa bu ñu siggee ba xool géew bi, ñi koy ñiy yóotu rek, suñu xel day dal, ndax li ci gën a am solo, li ci gën a crucial, bokk na ci nga bëgg sa réew, xam sa réew, am yërmande ci sa réew. Te loolu amul sénégalais bu koy nattable. Donc mais li ñu gën a ëppal solo tey mooy waxtaan ak sénégalais yi, mooy diisoo ak sénégalais yi, mooy gën a béral sunu yéene sénégalais yi, di béral aussi sunu cant jëmee ko ci sénégalais yi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Di la jaajëfal. En tout cas, c'est fait un plaisir vraiment ñu toog ak yow.
Jërëjëf Seydina Djibril. Xam naa ne yàgg nañ ko bëgg, jotaay bi yàgg nga ko bëgg, man tam yàgg naa ko bëgg, mais tey la ko sunu borom dogal. Donc di gërëm bu baax nag les internautes.
Waaw, surtout ñoom.
Gis naa ne jàpp nañ, jàppale nañ la.
Ñu ngi ñu yow la ñuy jàppale.
Waaw, gis naa ne jàppale nañ la bu baax.
Des fois am na ñoo xam sax ñu ngi may ñaanal, mais jërëjëf, merci beaucoup. Baal naa ñëpp.
Xam naa ne jàppale nañ la bu baax.
Jàppale samay xarit lañ.
Waaw, jàppale nañ la bu baax ci émission bi. Di gërëm bu baax a baax tamit ñi nga xamante ni ñoo ñuy gunge encore une fois politique, serviteur.
Surtout.
Vraiment maa ngi leen di gërëm bu baax. Waaw, bu baax a baax a baax, fu ñu mën di nekk ci biir Sénégal ak ci bitim réew, di leen wax ne leen la victoire, elle est très proche et ensemble nous y arriverons. Le 25 février, Sénégal dinañ ko dénk le candidat Pape Djibril Fall ak les serviteurs, ñu changer totalement réew mi. Ba pare, li Mouhamed Ciss di wax, Djibril, foofu lay jeexale.
Aca, daane la foofu.
Mouhamed Ciss dafay wax ne.
Lan la wax?
Saa bu bëggee defar fi mu ne nii dara, danaan ban Marocain moo ko dàq ci àdduna bi. Ñun tamit noonu lañ bëgg a yore Sénégal. Dinañ jël les meilleurs Sénégalais, dénk leen poste yi nga xamante ni mooy poste yi pour liggéey.
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
L'homme qu'il faut. Ba pare dinañ dépolitiser aussi yenn poste yi. Am na poste yoo xamante ni duñ ko dénk kenn kuy xëccoo ci wàllu politique.
Yaa ko fi diggee de.
Waaw, dinañ ko def. Boroom xam-xam yi nag, ak fu ñu mën a bokk, ak parti bu ñu mën a bokk.
Di ngeen leen jëli liggéey ak ñoom.
Ak parti bu ñu mën a bokk, bu ñu Sénégalais yi wóoloo dénk ñu, dinañ dem jëli leen, dénk leen li nga xamante ni moom. Ba pare culture de l'évaluation, de la bonne gouvernance, saytu, xool liñ la dénk, te képp koo xamante ni fekk nañ la nga njuuj njaaj wala soit nga wax lu dul dëgg ci sa wàllu liggéey, su boobaa moom loolu bu yeboo nga pare ci.
Mooy impunité du am.
Impunité du am mukk.
Jërëjëf, mu ngi noonu Pape Djibril Fall, nekk nag candidat bu serviteurs yi. Moom tey moom moo nekkoon suñu gan ci suñu émission entretien bu ñu def ak moom. Di ko jaajëfal parce que wax na dëgg, entretien bi doon na loo xamante ne nii yàgg nañu ko sàkku ci ñaari boor yëpp, waaye tey la ko Yàlla dogal. Moo tax lu Yàlla def rek dañuy xam ne noonu la. Di la gërëm bu baax a baax, di gërëm les serviteurs, di gërëm itam mboolem ñi ñu doon seetaan, ànd ak ñun ci émission bi ba mun a daal di yemb. Du côté de la régie également, ñu ngi leen di jaajëfal, Ismaïla, Aziz, yéen ñëpp, ah Malick du côté de l'exploitation, ñoom jili, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal bu baax a baax say naataango yi nga àndal. Bëgguma lim ndax su ma limee tem ma juum, waaye ñoom Mouhamed, ah Penda, nga baa nga jàppale ma ci Jee, Yvonne, merci beaucoup, ak ki nga xamante ne nii mooy Madaawur. Madaawur moom c'est mon ami moom, vraiment maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Sayer depuis la cité gendarmerie, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. En tout cas, on se donne rendez-vous demain inchallah, s'il plaît au bon Dieu, même heure, àndaat ak keneen.